Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Jazbul Murid muy jotaay bu ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp rek ngir jàngale ak taalibe ak li nga xamante ni bii liggéey na ko ci yoonu murid, te mooy wone nan la ñuy toppee ku tedd ki di Cheikhul Khadim. Waaye lépp tamit muy jotaay boo xam ne dañ ciy waxtaane mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ñu ànd ko ak sunu mbokkum taalibe Serigne Aline Badara Ndim.
Jëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, ni nga ko waxee, Jazbul Murid talaata bu jot seen télévision Lamp Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall diggam ak Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall njabootu boppam gi fii si télévision Lamp Fall, dara du leen si ump, incha Allah, talaata bu jot lay doon.
Comme ni ko sëñ Aline Badara Ndim waxee, muy jotaay bi ñuy toppee njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, mardi bu jot 21h45 ci Lamp Fall télévision.